Yaraax. Fii mooy koñu kan nga ni? Ah, kii mooy koñu Liki. Tableau ferraille. Gis nga Sine ngi nii toog, Modou Seck rakk ji moo jékki ja woote rek, téléphone am tàkk. Saas boobu la ñu am. Waaw, Sine ngi nii toog, gis nga xale yëpp ci koñ bi lañ dëkk. Liki, waaw, yow non, Liki mi ngi nii toog nag. Sini lañu woo rek muy wuyu. Modou Seck ni ko jox ma ki nga dendal foofu ci koñ boobu, ci la jox kenn.
Xam naa ne instant bi actuellement war nga kontaan de.
Kontaan naa trop kay.
Si ba nga gisee sa yaay.
Bu ma gisee sama yaay kontaan naa trop. Yal na ko fi Yàlla bàyyi si barke Seydina Mohamed, mu fekkee suñuy njariñ te ba ñu koy teral di ko yóbbu màq di ko mu gis ay sëtam daal, Yàlla baax.
Internet Sénégal, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Ñoo ngi nii Cambérène Diamaguène. Tey si suba ñëwoon naa ak yéen di leen waxoon ni dafa am dañu amoon perdu, mais malheureusement ñu ngi sant Yàlla bu baax ndax gis nañ ko actuellement nii. Ñoo ngi nii ci buntu këram bëgg a dékkalaat yaayam, laajaat ko daal. Mooy loolu, bisimilah. Taïcha, naka nga gisee mbégte bi tey, nan nga ko dundee?
Xanaa sant Yàlla. Ginnaaw bi ma jullee si Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant sunu borom Yàlla mi ko nit Yàlla mi ko yóbboon te gindi ko andi ko si jàmm ak salaam. Maa ngi koy sant bu baax, di sant dëkkandoor yi. Ba démb ba tey amuñu kii, amuñu benn jot ndax affaire bi rek bay seen kër yi ñoo toog fii, ñuy ñëw di dugg di génn, di dugg di génn, mënuma leen a fay. Yal na Yàlla mi am fay, yal na leen Yàlla fay ci kattan borom bi.
Waaw, ñu lay laaj parce que ñun ñëwoon nañ fi ay midi doon laajte information, ñu toog dem tuuti ñëwaat ñu ne ñu feeñ na. Léegi dañuy laajte ak ana yan anam lañ la waxee feeñ na.
Ah, sànq de la ñu woote, ki woote téléphone am la woote, mu ne mu ngi ne Yaraax, Yaraax la feeñee. Maa ngi woo ay bokkam ci numéro. Léegi bi mu wootee ba pare ñu daal di ko woo si numéro, waaye waxul. Ki ko for moo doon wax ak xale yi, moo leen doon gindi ba ñu dem gis ko.
Papa, dafa meloon ni yow tamit demoon nga dem seeti ba xam ne mu demee, ñuy laajte rek ak nan la demee.
Waaw, non, ñun daal actuellement kàddu yi moom lu dul kàddu remerciement rek lañ ci am, ndax sunu doom la, dafa réeroon 3 fan yi kenn nelawul. Vraiment ñëpp mobilisé wu nañ autour pour mu feeñ. Yàlla dogal na aussi mu feeñ ci anam yu mu gën a rafete, sain et sauf. Dañuy sant Yàlla bu baax, di gërëm diaspora bi, di gërëm waa Cambérène, di gërëm Sénégal gépp, mais di gërëm aussi tous les réseaux sociaux, rawatina yéen, ndax sunu Média TV sànq rek seetaan nañ vraiment vidéo bi nga xam ne dugal ngeen ko pour partager information. Yàlla dogal na aussi ci yu mel noonu, ñoom loolu moo porte ses fruits ba mu feeñ tey nii. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm bu baax, di gërëm ñëpp, leen sant.
Alhamdulilah, mbégte bu baax ak contentement ndax ci suba ñëw nañ fi. Dem même pas 2 heures de temps ñu wooñu ne ñu feeñ na, kon dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu lay laaj ak ana yan anam la feeñee ak nan ngeen ko yëgee.
Waaw, man nag tegaguma ko bët. Ñun dañoo demoon côté Ngor bi doon ko seet, après ñu wooñu ne gis nañ ko côté Yaraax bi. Léegi ma woo sama frère bi, mu ne ma dëgg la, Mamadou moo doon essayé numéro bi rek ba jot ko. Mu ne ko fan nga nekk, paas ma fenn kenn koo taxawal. Mu jox ko benn xale bu góor foofu, mu teertal ko, mu ne ko mi ngi tableau ferraille Yaraax, foofu lañ ko gisee.
Ah Modou, dañuy ñëwaat di la laaj ana yan anam nga gisee sa mag ak nan lañ la ko annoncé.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Waaw, duñ def lu sant Yàlla rek, wala ñu dañuy santat Yàlla ni alhamdulilahi rabbil alamin. Comme que gis nañ suñu nga xam ne mooy suñu grande sœur ci nga xamante ni seen et sauf daal, macha Allah quoi, amuñu lu dul sant Yàlla ci loolu. Di remercier ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàpp ci li nga xamante ni moom mooy médiatisation bi. Yaakaar naa ne na ci rôle bu am solo. Di sant ñi nga xamante ni moom mooy suñuy cousin, maanaam suñuy mbokku góor ak jigéen, doomu baay yeeg ñëpp, doomu bàjjen yi, bàyyiwuñu kenn, bàyyi ak maam yi, amul kenn ku des, parce que yaakaar naa ba nga ko yëgee rek vraiment acte bu rafet daal la ñu def ñoom ñëpp. Ak ñi nga xamante ni moom mooy aussi dëkkandoo yi, yaakaar naa ñoom tamit aussi ñoom compatir nañ daal bu baax daal. Waaw, di leen remercier ñoom ñëpp, di remercier tamit spécialement tamit yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi jàppante suba ba léegi di def seen liggéey, macha Allah, comme nu waree, comme suñu média TV. Waaw, ci ni nga ko yëgee daal, yaakaar naa ni information ba nga xam ne comme dañuy wax ci wàllum information rek, Fii moom yaakaar naa léegi jaratu ñuy lam-laamee dara. Lu daw ci réseaux sociaux yi rek, yaakaar naa vite fait mën nga am forte chance pour atteindre sa objectif comme ni mu waree daal. Donc di sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jàppale ba ñu retrouver ko. Ñu ko retrouver fi nga xamante ni moom mooy fële ca tableau ferraille Yaraax. Waaw, Yaraax lañ ko retrouver. Di sant gars yi nga xamante ni comme waa ji Milk la tudd, yaakaar naa moom mi nga xamante ni moom ñu ko teel ba ñu ñëw mu jox ñu ko. Yaakaar naa ni information boobu rek la lañ amoon. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal, parce que instant yi émotion daal la ñuy waxee, ñàkk bañ a mën a wax rek ak ñu ko imposé moo tax ñuy wax. Mais ñu ngi am contentement vraiment ci ñëpp, bàyyiwuñ kenn daal, ci ñëpp. Donc ñu ñaan alhamdulilah, ñaan Yàlla fay ñëpp te bégal ñëpp incha allah. Lépp doon suñu muur, Yàlla aar ñëpp, sàmm ñëpp te suturaal ñëpp incha allah. Yàlla doolu jàmm, doolu jàmm mboolem jullit te def ci Sénégal jàmm incha allah. Jaa ngeen jëf.